Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal nag inditi ki nga xam ne que da leen wéttali ci xam-xam, ki nga xam ne que buy wax day dàq naafeq, indi dëgg teg, indi sérieux teg, lépp lu ngeen doon joytu mu bëgg loolu dakk. Kooku nag temps yi dafa yenoon lu diis, moo tax ngeen gëj ko gis tuuti, moo tax mais wàccoo naa ñu ci bëri ba nga xam ne que mën naa waxaat ngeen dégg ko bu baax a baax a baax, ndax sonal nañ ko ci trop. Kooko di kan ki nga xam duñ fi nekk naan sëriñ ak nangam ak Alaaji ak nangam, Aliou Dieye. Aliou Dieye ci Tektal TV, ki nga xam ne que day duma rab yi, di leen fatt, indi leen problème ak xeetu ngelawal saytaane, xeet yu jëm ci yooyu nga xam ne que yooyu moom ku ko maîtriser wul xaru nga def te dugg ci moom, loolu mooy domaine am 100%. Aliou Dieye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Auzu billahi sami alim min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Wa tawakkal ala alhayy alladi la yamut wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Wallahu alladi la ilaha illa huwa al-alimu al-ghayb wash-shahada huwa arrahmanu rahim. Wallahu alladi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhayminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahu al-asma'u al-husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizu al-hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ya Allahu an najziyan li cheikh sayyidina El Hadji Malick bima yurdihi ya Allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Tektal yëpp, di yéene ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dimbaliwaat ñu ba numéro bi ñu jël, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku mooy Aliou Dieye. Di leen wax na ngeen continuer abonné Tektal TV. Abonné Tektal TV nag ba bés fu rouge ci YouTube bi ak cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Abonné nag doo ci fay dara, kum neex na nga abonné, kum neex bul abonné. Duñ fi nekk di maslaa gopp gi, ndax lan njëriñ lan yor. Même boo dul abonné, dugal ci YouTube bi nga bind Tektal TV, di nga fa gis émission Tektal, njëriñ bu ci nekk nga mën koo gis bu baax a baax. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel, TikTok Cheikh Talif, Instagram Cheikh Talif wala Tektal TV, foo lambu daj ñu. Domaine bii France 24 yabuñu ci ak BBC, kenn yabuñu ci bu baax a baax a baax. Aliou Dieye, bëgg nañ boo ubbee waxtaan. Xam naa ni ma gis ne dëkk bi moom am na loo war a ñaxtu lu la metti ci sa Sénégal. Lan boo doon am message booy jox nit ñi pour ñu di ko mën a jëfee, surtout ci dëgg ak yërmande ak teggin ak orma, lan ngay wax doomu aadama yi?
Cheikh, question bu am solo. Question bu am solo, dinaa ci dikk ma ramassé ko, parce que bi ñu fi jógee ak léegi li fi xew bëri na, te wax dëgg Yàlla bu fekkee émission yi pour jariñ nit bi, nit ñi la, jariñ askan wi, war nañ ñu xool tuuti rek lu nga xamante ni man mën nañ ko wax, mu mën a jariñ ñenn ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi déglu. Benn bi nga xamante ni nag moom laa bëgg a gën a wax, gën ci insister, lu nga xamante ni lu jëm ci ab signe la, ma gis ñenn ñi ko def ba ñenn ñi nga xamante ni sax xam naa xamuñu, bu ñuy faral di def ay seeni mbir dañ koy def. Nit ñi nga xamante ni aussi amuñu seetlu, dañuy yaakaar ni loolu dëgg la, fekk du dëgg, affaire iblis la. Parce que ñaari yoon rek moo am, sëñ Cheikh. Hizbullahi, hizbu sheytaan. Lépp lu jëmul ci Yàlla rek da nga jàpp seytaan la jëm. Amul leneen si diggante bi. Naafeq moom kenn taxul muy wax. Kooku moom dug yoon.
Du yoon.
Dug yoon, du ab chemin quoi, du ab yoon. Mais damay gis nit ñi di def nii.
Ah, nii.
Waaw.
Ok.
Nii. Lii du allahu de.
Du allahu de.
Lii du allahu.
Ngeen bàyyi ko xel.
Nañ ko bàyyi xel, du allahu. Te damaa jàpp ni bu dul allahu rek, iblis lay may doole.
Iblis lay may doole.
Liir ko, liir ko.
Waaw, du loolu.
Bu dee lii déedéet, moom kay xanaa bu ñuy def nii ñoom dañ koy liir allahu, liif lam lam al saker. Liir ko, lii lan la? Li gauche la jëm, jëm droite. Li gauche la jógee jëm droite. Kon bokkul.
Bokkul.
Liir ko nii, liir ko nii léegi. Droite la jógee jëm gauche, mën nañ ko liir. Mais xoolal al saker bi ci suuf la jëm. Ci suuf la jëm, yaa ngi gis. Ci suuf la jëm. Boo jëlee bii, la même chose. Boo jëlee bii jëm fii, baaxul, parce que ñun duñu jóge gauche di liir jëm droite. Ni nga koy liiree alsaker bi ci suuf encore.
Gis nga mag ñi nga xamante ni dañ daan dëkk yor seen loxo si seen loxo. Allahu nii lañ daan def.
Nii.
Lii mooy allahu.
Nii.
Allahu ngi nii, xoolal liif laam laam alsakeer, gis nga alsakeer gi si kaw la nekk. Maam Abdou Aziz radiyallahu taala anhu foo ko gisee, en tout cas man yi ma ko gis yëpp muy waxtaan, du def nii rek parce que xam na nii allahu wahid, lii du allahu wahid.
Waaw. Xam
Sinon nañ ma ko firil, lii du allahu wahid. Allahu mooy lii. Boo gisee même ci ñi nga xamante ni dañu wax ni bu ñuy dikk ci àdduna, baatu allahu lañ koy téye seen loxo, muy liir yi. Liir yi nii ngay gis ñu def, nii ngay gis ñu def. Mais lii du allahu, nañ ko moytu. Lii du allahu wahid, lii du allahu wahid, nañ ko moytu. Loolu laa bëggoon a njëkk a déglu parce que dama koy gis lu bare te nekkul signe bu nga xamante ni
Te am ñoo xam même bu ñu photo sax noonu la ñuy def quoi.
du allahu wahid. Nañ ko yóbbu ci borom xam bu neex nag mu settantel nag moom tamit, bu mu topp riir bi rek ni mel na settantel mu xool lan la. Bu ko xoolee dina xam ni lii du loolu quoi.
Ñu moytu. Masa
Beneen bi sëñ Cheikh, dama bëgg a ramasser leneen rek lu nga xamante ni peut-être mën naa am solo. Dama dégg beneen mbir krok, benn waaye bu wax ci réseaux sociaux yi, mu ni pot yi nit ñi doon tëgg, pot yooyu man wax dëgg Yàlla, pot yi nit ñi doon tëgg temps yële pas si ginnaaw.
Pod ci ñaxtu yi, waaw, mooy affaire Ousmane Sonko yi.
Waaw, mu ni waaw, mu ni dafa nekk lu nga xamante ni jinne yi bugguñu ko, nañ ko moytu.
Casserole xam nga. Jinne bëgg nan ko moytu.
Waaw, mais man mii, mais man lu jinne yi buggul laay dox de ku baax,
Waaw. Barke Rasulaay.
parce que wax ji ma ko déggee dafa ma jaaxal.
Waaw.
Mais jinne yi ñoom ñooy ñan? Ils sont kii ba ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ay nit, ñoom ñuy dugg nit ñi gauche droite, di leen sonal, di leen tere am doom, di leen indil ay fibrome, di leen indil ay kyste, di leen indil ay goitre ak tànk yu métti ak lépp.
Ñoom ñooy ñan? Ah, faale woo leen. Wax dëgg Yàlla.
Ñun ñuy moytu lu ñu jinne lu suñu yoon si jinne yi, lu leen intéressé ak lu leen intéressé wul.
Lu jëne
Ah, mais c'est pas notre problème.
ci nii kay bun añee suñu yoon nekku ci
Mais day tànkal na leen tànkal, ñun loolu lañ, loolu moo ñu intéressé, nañu yuuxu ñoom, c'est pas notre problème.
waaw. Wax dëgg Yàlla.
Loolu vraiment parenthèse bu ndaw laa ci boo ci wax mooy sax ba naan kuy borom xam-xam war nga xam ni yooyu yëpp ay délire la rek, ay délire la.
Ay deuxième.
Waaw, kooku dama ci bëggoon a jaar rek mu jàlle ci.
Waaw.
Ku bëgg a tëgg daal te nga am des raisons, tëggal say pot. En tout cas bu fekkee jinne yi rek moo tax ñuy wax, tëggal ba ñu daw, c'est pas leur problème.
Waaw. Tëggal ba ñu may leen jàmm.
Voilà, ñun loolu nekkul quoi. Lu ma doon remarqué la quoi.
Waaw.
Am na beneen bu nga xamante ni, waaw, beneen bu nga xam ne c'est très important.
Yi nga bëgg a ñaxtu, waaw. Ban la?
Xam nga gars yi, nit day ñëw si ñoom yor jinne, mënuñu ko génnee, ñu ne ko non, xam nga nuy def, kii dalay aar, bu ko defee jinne ji dalay aar, moo tax duñ ko génnee, dañ leen di jubale.
Yor jën day waaw. Dañ leen di jubale.
Gis nga foofu lu garaaw lu sew muy foofu, buñ koy jubale ak moom, ñi si bëree dinañ fexe ba tuubloo ko. Gis nga jinne boo ko tuubalee te génne woo ko, ay la, parce que alxuraan bi ngay jàng mu koy lakk, bis bu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, du ko lakkati.
Ba tubloo. Waaw. Ay la. Mu ngi koy lakk. Du ko lakkati.
Waaw, du ko lakkati.
Bu ko defee mën naa continuer doon ko baax pare di loraate foofu.
Mën na non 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 non, mooy julit am na ay julit yi agressé, am na julit yi kii, moom mu ngi foofu par nom, par nom, parce que di wax na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, mais génneewu ko, moom ñemewu ko génnee sax.
Waaw, mooy waaw.
Bu ko defee nag, bu demee ci keneen ku ko mën a génnee sax, bu jàng alxuraan bi du yëngatu.
Du yëngutu ndax day mel ne tuub na pare.
Mu ngi noonu. Loolu moo tax loolu nañ ko moytu. Gis nga jinne boo ko mënta génnee, defal ni bërki démb kuñ ma indil, dañ ma wax ni ma sëriñ diw moo la ko envoyé.
Waaw.
Da ngay am daf ma seetaan, da ngay am modestie.
Sëñ diw.
Loo mënul nga ni lii mënuma ko, yóbbul ci diw mu ñëw.
Waaw. Kon sëñ boobu gërëm naa ko de.
Waaw, sëriñ diw moom dafa kii nag. Xam nga sëñ man fii laa koy wax quoi. Gis nga boo jàngul français da nga war a jàng alxuraan. Nañ ma baal nag, critique ma kenn, mais gis nga loolu daal day indi
Waaw. Waaw. Mais ñaari jàngoo ci benn amoo may Yàlla day metti.
day indi benn genre, day benn niveau d'intellectuel boo nga xamante ni di nga mandu.
Di nga maandu.
Dafa ñëw rek mu ne ma sëñ diw moo ñu fi yebal. Man leen marhaban, kii day lu mu mën dinaa ko ci def. Heureusement ma laal ak mu daanu, ma génnee mu génn, ma pare ci.
Nga pare ci.
Waaw, loolu moo ci nekk.
Waaw.
Loolu dafa am solo. Lu ñu mënul nañ ko jéem a transféré, moo gën ñu siy dugg ba di ko gën a dëgëral. Loolu waaw.
Kon macha allah, xaaral ma joxe numéro yi. Waaw, lan ci ñaxtu bi ba léegi.
Waaw, xaaral ma, waaw, ma terminer benn laa bëggoon terminer, mooy sëñ Cheikh.
Waaw.
Leneen lu may dégg lu bare mu bëggoon see attirer attention.
Muy lan?
Ki fi toog, Yàlla moo ko fi teg.
Ki fi toog moo ko fi teg.
Gis nga suñu diine ji buñ koy foyee, xam nga temps yii passé ab benn comédien wax na ko.
Buñ koy fowee.
Lii may wax nii yëg sama responsabilité la. Man bu may def émission damay wax li génn sama gémmiñ sama responsabilité, responsabilité kenn mana.
Yow la. Idée yow la, waaw.
Waaw, ab benn comédien temps yii passé wax na ko et c'était très important.
Mu ne lan?
Mu ni diine ji dañ ko jël def ko fowukaay, parce que ab oustaz bu demee ba nga xamante ni ab animateur bu nga xamante ni jàngul dara, mu ngi ci animation musique, mu ngi ci animation conférence yi, mu ngi fépp. Xam nga loolu moom la ñu tuddee naafeq, mooy kii xam ba pare di dugg fii di génn fële.
Diggante fa
Mais yow loolu ab oustaz waroon nangu moom mu lay jiite ci lenn, yow yaa war a jiite lépp. Mais tamit Damaa dégg ñoom ci seen émission yooyu ñu wax lu nga xamante ne nañ ci prêter attention, parce que man mii nga xam damay faj, bu ma demee ba yooyu di ma tiital quand même, nañ ci bàyyi xel.
Waaw, nañ ci bàyyi xel.
Nekkul président boo gis rek Yàlla dafa nekkul sax benn président boo xam ne fii si kaw suuf Yàlla moo la fi teg.
Yàlla moo la fi teg.
Qul illahumma malikal mulki, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in qadir.
Ku leen fi teg, askan wi moo leen fi teg daal.
Tuliju layla fi nahaari wa tuliju nahaara fi layli wa tuxrijul hayya min al mayti wa tuxrijul mayta min al hayyi wa tarzuqu man tashaa'u bi ghayri xisaab. Du ay bu dañuy jëfandikoo ñu ne moom moo ko fi teg. Déet, nañ def attention. Nit ñi ñoo wër
Ñoo wër.
dem dajale seeni carte, juboo ci lenn, kii jël majorité bi, Yàlla ni bàyyi leen mu jàll.
Juboo ci leen ñi te du ñëpp, ñu ëpp.
Parce que bu neexul woon Yàlla du jàll. Yàlla moo la jox ruu, jox la lépp li nekk si yow. Foofu nga koy déggee, nit ñi ñoo ko fal, Yàlla bàyyi mu jàll. Mais du Yàlla moo ko teg de. Yàlla ña muy teg da leen a leeral ba pare jox leen fu ñu jaar. Gis nga Daawudu, yow jàng alquran, yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna annaasi bil haqq wala tattabi al hawa fa yudilluka an sabilillahi inna allazina yadulluuna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal xisaab. Loolu Daawudu Yàlla da koo def xalifa, da ko fal, kooku la Yàlla fal, da ko def xalifa si kaw suuf. Mais bi mu ko defee si kaw suuf xalifa, déglul ak Yàlla nu muy falee. Dañu ko fahkum bayna annaasi bil haqq, na ngay atte si diggante nit ñi si dëgg.
Ci dëkk.
Ana benn président lañ fi gis muy atte si dëgg? Sama responsabilité la.
Waaw, Afrique la nekk.
Maintenant ñi nga xam dañoo ànd ak moom, mu yemale leen ak ñi nga xamante ni ñi la yemale citoyen yëpp au même pied d'égalité, ni ko Ababacar defoon, Ousmane def ko, Alioune def ko, ah ñooñu, Omar def ko. Ñooñu nga xamante ni tey jii ñemalu woon sax seen njaboot, seen njaboot sax ñu jàdd ci par rapport ak yeneen jullit yi. Ñooñu ñoo nekk xalifa. Mais gis nga, déglu la sunu borom, fahkum bayna naas bil haqq la ko wax. Dañu ko wala tattabi'il hawa, bul topp sa bakkan yow Daawuda, man maa def xalifa, yaa ngi dégg, si kaw suuf, atteel si diggante nit ñi si dëgg, bu topp sa bakkan.
Bul topp sa bakkan. Ci dëgg.
Gis nga, xoolal sunu borom la nga ko fa tegal, nee na ko inna allazina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal xisaab. Ni ko Daawuda, attention, tu n'es pas épargné, tu n'es pas épargné. Dama ni ñi nga xamante ni dañoo topp seen bakkan, atte wuñ nit ñi si dëgg, te man ma fa leen, bu ñu ñëwee dama leen di dóor, dama leen di duma, dama leen di duma.
Yàlla moo leen.
Yàlla nee na dañuy duma. Ana ban président la ñu fal jox la loolu, ni lañ doxal ko nga di ko doxal? Nañu bàyyi naa fekk nit ñi moo leen fal, Yàlla ni puus mu da demal, amul problème, yéen a fal, ma bàyyi mu jàll. Li kulli xawmin haat, mbooloo moo gis, ñooñ boo gis, mbooloo moo gis am na ku leen di jiital, ku leen di doxalal seeni mbir. Mais bul jël ñëpp na attention, Yàlla moo ko fi teg de. C'est comme si moom li muy doxal mbiru Yàlla la.
Yàlla moom. Waaw, te Yàlla, parce que ñëpp xam na ne comme li nga wax nii dafay leeral ne jéggi tali moom, nit ki mën nga, Yàlla bind na bis bu ku ne sa bisu dee waroo ko romb, mais boo gisee oto yi ñëw nag moom nga song leen, boobaa nag loolu sa sabab la.
Non, nañ ci def nuance, ñu bàyyi ci xel. Loolu laa bëggoon rek ñu def ci benn. Oh Cheikh, gis nga, dagguma la. Dafa am benn bis biñ nekkee ci vacances yi Mbour, ba fekk na maa ngi jàng, ñu wax benn wax boo nga xam ne dem naa ba si jumaa ji, jàkka ji di julli, mu naqari ma, parce que dañuy toog di waxtaan comme gars yi ni ñu wax rek, fii loo fi gis rek mu am rek Yàlla la. Ma ni d'accord, sàcc bi sàcc sax Yàlla la. Ma ni déet, gars yi leeral leen ma, sàcc bi sàcc Yàlla la, nañ leeral mbir mi.
Yàlla kay li ñu koy tuumaal ëpp na.
Déet, sàcc bi sàcc dañ ko bindoon fële, xam nga yooyu ñuy wax ñoom dañ ko bindoon fële, kooku dañ ko defaat. Man leen déet, bu leen wax noonu, nañ dissocier les choses. Sàcc bi sàcc, Yàlla moo ko jox ruux te mënoon ko rocci moment bi muy sàcc, d'accord naa. Yàlla moo ko jox jëmm, jox ko wér te mënoon ko dindi moment bi muy sàcc, d'accord naa. Mais acte sàcc bi, sàcc bi la
Effort am la.
moo dem sàcc, moo tax Yàlla dikko ni ko bu ëllëgee wasaarixu wasaarixatu faxtahu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allahi. Loolu Yàlla moo ko wax. Sàcc bu góor, sàcc bu jigéen, dagg leen loxo bi.
Waaw.
Waaw, kon nag yow noo waxee ni sàcc bi Yàlla la? Donc yooyu dafa jar def attention. Li ñuy lijjanti foofu fii si kaw suuf, ñun nañ ko askanel suñu bopp te ñeme ko, parce que si la ñuy Yàlla di atte ëllëg. Mais Yàlla ñi nga xamante ni da leen fee tegoon, da leen joxoon ligne de conduite bu leer naññi, ni la defal lii, boo ko deful nag boo ñëwee du baax si yow. Loolu moo fi nekk, te ñoom nag dañ koo defoon.
Doo ñëw du baax.
Mais fii c'est foutisme la ñuy dundee. Da ngay gis koo xamante ni yow ki nga àndal kenn du ko laal.
Kenn du ko laal.
Mais boobu kooku ban Yàlla moo ko fi teg?
Doy na war ak vaar magum jëmm ak magum jëmm wax doy na war de, ak magum jëmm mu wax ba pare ëllëg mu weddiwaat li mu doon wax, maanaam ku ci ànd neex ko dem, ku ci àndul tey neexu, maanaam da gis nga tey.
Dañ dimbali nit ñi, waaye Yàlla tegu leen fi, ñoom ñoo nit ñi ñoo leen fi teg, ñuy def la neex, c'est tout. Waaw, boo nekkee sama wet loo def rek baax na. Loolu moo fi am. Loolu mooy nu mu tuddati, loolu kay du mbir Yàlla. Nañu jàppale quoi, bopp nañ assumer nag.
Wax dëgg Yàlla.
Da ngay assumer, nit da ngay assumer.
Mais gars yi nag ñu bari nag ragal ñàkk waral saa yi gën dëgg duñ ko def de.
Mana. Waaw.
Ragal ñàkk gu metti rek moom day waral loolu. Kon daal Aliou Dieye, li mu bëgg xam mooy fii Sénégal tamit nan bàyyi xel leen. Li ko gën a yàq xelu xale la ak saytaane la ak wérul. Maanaam Yàlla ak Yàlla ko dogal. Moo tax li nga wax dañuy tooñ Yàlla ci lépp ñu ne moom la. Xelu xale la ñu ne moom la, saytaane ñu ne moom la, ak wérul. Ku def toj-toj daal foofu lan lay wutal sa njoxaan goy daanu la. Te loolu ëpp na.
Loolu la, loolu la, loolu la, nañ ko moytu.
Macha Allah, mais lu waay atte di nga ko attewaat de, ngeen bàyyi ko xel. Lu waay waxit di nga ko waxaat de. Fii ci àddina nag, àddina mën naa gudd trop, mais kenn ku ne bis bu ne sa àddina mën na jeex. Te bu jeexee rek nga xam ne dëggay dëkk. Kon Yàlla na Yàlla xiir ci boppam bu baax a baax ba duñ dunguru, duñ doonu soq, duñ wax luñ gëmul, duñ def luñ gëmul, duñ ànd ci lu dul yoon. Ñu bañ a ànd ci lu dul yoon. Loolu Yàlla musal ci bu baax a baax, musal ci suñu njaboot bu baax a baax. Te nit ki nag doo bàyyi ba 2022 nga ne xaaral ma jéem a baax. Baax moom day nekk ci yow, nga màggaale ko, sàmm ko, ñu yar la ci nga nangoo yor. Kon numéro Aliou Dieye moo nekk noonu ci écran bi. Bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw ak Aliou Dieye. 77 263 88 48, 77 263 88 48, 76 171 74 77, 76 171 74 77. Bu la neexee sax waa régie bindal ba ci yeneen numéro pour mu gën a yomb a jot. Mais yii moom insister di nga ko ci jot bu baax a baax Aliou Dieye. Bu jafee tamit nga woote ci WhatsApp bi. Nga def ba ñu ko defal vocal yu gudd daal yoo xam du ko mën a lire bu baax a baax. Ngeen insister bu baax pour jot Aliou Dieye. Aliou Dieye, ci wàllum faj ak ñaan, yow gis nañ ne da nga am yoo jël mu doon sa spécialiste yoo xam ne que dafa doon sa yitte suba ngoon guddeeg bëccëg. Léegi balaa ñuy sori ci waxtaan, dama bëgg a seetaan benn élément bu 26 minutes, 26 minutes. Kii di Fatou Kiné, Fatou Kiné la nga xam ne que amul doom, di tëdd di wetu moog jëkkër ji ma fi nga jaar ak ñoom ban ànd seede. Loolu laa bëgg ñu dem xooli ko te ñëwaat. Ñu dem ñëw ak régie docteur Wade, Petit Sow, soxna May Diop, Baye Massamba Diop, ku nekk ci régie bi rek lancé ñu affaire yi ñu dem.
Mani mani waxal ak man, da nga ko bëggoon nga ni yow kay da nga ko bëgg ngay wax. Kon yow Yàlla loolu la si intéressé mooy ñëw ci moom. Ma ne ndax dañ la ko may comme jabar?
Déedéet.
La moo tax nga def farata, nga def ko farata yow? Loo ko yàqal?
Bari na.
Lan ak lan?
Liggéeyam ak yëpp.
Liggéeyam ak lan?
Ak sëyam.
Lu ku tax mënta am doom? Fan nga toog si moom?
Ci biir bi.
Biir bi nga toog, loo def si biir bi?
Ah, dama cee toog, dama cee dëkk.
Loo def si biir bi? Da nga see dëkk, def si lan?
Ah, dama cee dëkk rek.
Def ci lan? Da nga see dëkk. Ah, ñu ni ma médecin am na lu ñu gis si biir bi.
Waaw.
Yaa ko si def?
Waaw.
Loolu la lu ñu gis si biir bi?
Fibro ak kids.
Fibrome ku ko si def? Ak kyste ku ko si def? Ma ni ndax génne na fi mu nekk nii, fi may wax ak yow nii, ndax génne nga ko?
Waaw, mi ngi génn.
Ma ni loolu balaa ñuy egg foofu ma ak yow, balaa ma laa génnee moom na jóge si biir bi.
Sonn naa.
Ma ni biir bi.
Day dañ, day dañ.
Ma ni ko koy wax ak waxatuma ko, dama la jox ndigal laa na génn.
Waaw.
Yow dama laa war a toroxal fii ba ci kanam tuuti.
Day génn.
Dama lay lakk, dina lakk ba ci kanam. Maa ngi si première vitesse. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru. Moom laay toroxale jinne yi.
Waaw, sonn naa trop.
Dootoo ko defat de. Kon day saway
Sonn naa trop trop.
ma ni sa coono, gis nga jëkkëram ji, sa coono rek la bëgg fi nekk nii. Ma lay maltraité rek la bëgg. Xam naa su ma ko laajoon léegi nee na ma rey la. Dama ne waxal ak man, ñaata at yaa ngi ci moom?
40.
40 at yaa ngi ci moom. Kon ba mu amee ñaata at nga dugg ci moom?
7 at ba 8 at.
7 at ba ni 8 at yaa ngi toog si moom ni pat. Fuñ la mën a fuñ la mës fan lañ la mës a yóbbu? Fan lañ ko mës a yóbbu? Bari na.
Waaw.
Lu la gaa yi def? Gaa yi lu ñu la def ñoom?
Dara.
Dañ lay kii rek, dañ lay daal di njoos ñoosaat la rek, ñu ko demal récupérer xaalis bi, ñu ko jeex na.
Waaw, ñu ko jeexal. Waaw.
Bu ko defee nag yow, ku la mas a def lii laa la wax, ah, wax ko ci kaw, ku la mas a def lii ñaata at?
Ma toog rek. Yow, yow. Ah, 40 at.
Ñaata at yaa ngi si moom? Ku la mas a teg téye nii?
Yow.
I man maay kan?
Yaay buur bi.
Ah, ma ne man maay kan laa wax?
Yaay buur bi. Yaay buur bi.
Déedéet, soxla mu buur bi. Maay kan man?
Ah, le roi.
Aliou le quoi? Le président.
Le président roi.
Waaw, de tous les fajkatu jinne. Ñi koy wax yëpp mënuñu ko, dañuy wax rek.
Waaw.
Ñi koy woote ñëpp. Waaw, man la lii, man la laa. Ma ne man damay ñoqi, dama laa ñoqilu.
Ah,
Est-ce que bi nga ñëw da nga daanu?
déedéet.
Dama laa ñoqi.
La moo tere gars yi ñoqale ñëw? Mënuñu. Alhamdulilah.
Waaw, bàyyi ma.
Alxuraan rek laa lay cawee tey, laa lay caw caw ba nga fàttali leen ko doon def.
Bàyyi ma rek.
Non, non, du ma la bàyyi, da nga koy defati.
Sama dënn bi sax day
Da nga koy defaat boo liggéey, da nga koy defaat. Maa ngi si vitesse une, man kay vitesse une du ma fa taxaw. Gàtt gàtt naa egg ak cinq. Maa ngi ñëw. Allahu nuuru samawati wal ard, moom laa la bëgg a jox tuuti nga ñam vitesse boobu, moom laa tuddee deux tey, deuxième vitesse laa la koy ñamale tey. Auzu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahu nuru samawati wal ard, masal nurihi kamiskatin fiha misbahun lil misbah fi zujajatin zujajatin ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Nurun ala nur, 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 nurun ala nur. Yahdi llahu li nurihi man yasha wa yadribu llahu amsal an-nas wallahu bi kulli shay'in alim. Allahu nuru samawati wal ard, masal nurihi kamiskatin fiha misbahun lil misbah fi zujajatin zujajatin ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Nurun ala nur, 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 nurun ala nur. Yahdi llahu li nurihi man yasha wa yadribu llahu amsala linnas wallahu bi kulli shay'in alim. Allahu nuru samawati wal ard. Ñooñu ñoo deñ, mais yow deñe goo. Yow dama laa war a toroxal ba si kanam. Boo gisee kuy dugg doo dugg. Man loolu moo, c'est ça la loi chez moi. Ma ni fii xam nga la loi c'est quoi? Dama lay teg loo xamante ni boo gisee kuy dugg da ngay daw, doo dugg. Kii kay moom pare nga ci moom. Ñeneen laay la lijjanti seen problème, dootoo duggati kenn yow. Ma ni Ibrahima, dootoo duggati ba ngay dee. Bëgg nit ki rek, nopp ko, bëggoo ko sax, danga ko nopp. Nopp bëgg bëggul bëgg bokkul. Nopp ko rek ci moom muy nit, yow ngay jinne. Yàlla wax la nga dem seen moroom jinne, nga ñëw toog ci moom, ah, yàqal ko seen, yàqal ko mu am doom, yàqal ko business am, yàqal ko liggéeyam. Nga ñëw ci Aliou pendant 40 ans di dem ci gars yi ñuy fooxal naan ko lii la, ku verte ka, ku ñuul ko, wala dañ koo njibar, dañ koo kii di, te fekk ne yaa ngi fi toog ñuy kàcc rek di wax lu leen neex. Ah, 40 ans nga ñëw ci Aliou, nga yaakaar ne Aliou du la xisaab. Dama lay defar ba nga rafet, ma teg la ci mbedd bi. Boo dof dof loo ma xiiti nga pare. Ma ne loo teg, loo teg laa wax, c'est ma fou, loo teg. Ma ne loo teg. Ma ne ndax di nga, boo gisatee kuy dugg di nga dugg yow?
Déedéet.
Di nga fa taxaw?
Déedéet.
Ndax boo gisatee kuy dugg di nga fa taxaw laa wax.
Déedéet.
Voilà, ñu demaat tuuti.
Bàyyi naa ko.
Dama ni deuxième vitesse bi ñu rokkasaat ko tuuti, parce que deuxième vitesse bi moom yàgguma ci. Waaw, mu joxaat la deuxième vitesse bi nga xam bu baax lu xew. Allahu nuuru samawati wal ard, masal nuurihi ka mishkatin fiha misbahun misbah fi zujajatin zujajatin ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walaw lam tamsashu nar.
Damay ñibbi,
Nuurun ala nuur, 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 nuurun ala nuur. Yahdi llahu li nuurihi man yasha wa yadribu llahu amsala linnas wallahu bi kulli shay'in alim. Allahu nuru samawati wal ard, masal nurihi kamishkatin fiha misbahun lil misbah fi zujajatin zujajatin ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walaw lam tamsashu nar. Nurun ala nur, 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 nurun ala nur. Loo teg?
Bàyyi ma, damay dem, damay dem.
Loo teg?
Damay dem.
Ma ne loo teg?
Waa dem.
Boo gisee ku ñu dugg fu ñu dugg di fa taxaw.
Damay dem sama yoon.
Ma ne loo teg?
Damay dem sama Damay dem ci ci àll ba laay dem.
Loo teg laa wax. Ndax boo gisatee ku ñu duggul fu ñu duggee Ci àll ba nga jëm, pareegu ma ak yow. Deuxième vitesse laa toll, te loolu baaxul ci oto.
Ci àll ba laay dem.
Accélération bi ma accéléré noonu.
Waaw, bàyyi ma ma dem.
Ato tolloowul ak deuxième vitesse bi. Il faut ma yokk tuuti, loolu baaxul ci oto.
Man ndekkeegu ma, bàyyi
Lu ma dee dee, yow yaa tal ndekki, man sama fu su ma gisee jinne sama deret ji day yëngu.
Ndekki ji, bàyyi ma.
Déggoo li ma la wax, bu leen di dugg si kër gi fii, bu ngeen duggee rek sama fit, sama deret ji day yëngu.
Bàyyi ma dem.
Déglul ma wax la.
Xool biir bi dara nekk.
Déglul ma wax la.
Damaa xiif.
Maa ngi vitesse deux, yóbbu naa ko point mort. Maa ngi accéléré oto bi rek.
Waaw, bàyyi ma dem.
Maa ngi accéléré oto bi rek.
Ci àll ba laay dem ndekki.
Fi mu nekk nii nag moom su ma dugalee trois bi rek dafa naan tëf. Trois laay dugal nag fi mu nekk nii.
Ah.
Wa safati safa.
Wasafati safa, wasafati safa. Auzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasafati safa, fazajirati zajra, fataliyati zikra. Inna ilahakum lawahid, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa rabbul mashariq. Inna zayyana samaa dunya bi zinati al kawakib wa khifzan min kulli shaytanin marid, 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 wa khifzan min kulli
Wax ko jëkkëram maa ngi dem. Xam naa ko, xam naa, maa ngi dem, xam naa ko.
wa khifzan min kulli shaytanin marid, Wa
Xam naa ko, maa ngi dem, wax ko jëkkëram. Waxal jëkkëram maa ngi dem.
wa khifzan min kulli shaytanin marid,
Moo ngi nii, maa ngi dem, wax ko ko, moo ngi nii toog, maa ngi dem, wax ko maa ngi dem.
wa khifzan min kulli shaytanin wa khifzan min kulli shaytanin marid,
Bàyyi ba ma dem. Bàyyi ma, wax ko maa ngi dem, wax ko jëkkëram maa ngi dem.
wa khifzan min kulli shaytanin wa khifzan min kulli wa khifzan min kulli shaytanin
Wax ko ko. Wax ko jëkkëram. Nee ko dina am liggéey. Wax ko dina am liggéey, maa ngi dem. Wax ko ko. Wax ko maa ngi dem, day am liggéey, wax ko ko. Wax ko ko. Wax ko ko. Wax ko maa ngi dem. Wax ko ko. Wax ko maa ngi dem. Wax ko jëkkëram. Maa ngi dem, wax ko ko, wax ko ko, maa ngi dem.
Loo teg?
Maa ngi dem, wax ko ko.
Loo teg laa wax.
Maa ngi wax ko jëkkëram, maa ngi dem.
Saay saay.
Maa ngi dem.
Doo ko def.
Wax ko jëkkëram.
Da ngay jaay saay saay. Naay wax nag ngay bañ a tontu, dégg nga?
Waaw.
Ba ma buufaat. Ma buufaat li nga xam ni benn la sa benn ñaata la ak saam ñaata la bokkul. Bu ma buufaatee si ngay xam benn ñaata la wala saam ñaata la bokkul.
Wax ko jëkkëram.
Ma ne.
Maa ngi dem.
Waxal ak man, maa ngi dem, kooku nekkul yaa si décidé, man mii maa si décidé, incha allahu. Dama ni waxal ak man, dama lay rey.
Déedéet.
Dama lay rey wala dama lay tuubal nga dem? Da ngay tuubal, dama lay rey.
Damay tuub dem.
Da ngay tuub. Looy wax jëkkëram balaa ngay dem?
Day dem.
Waxal jëkkër loo koy wax, mu ngi nii toog, loo koy wax?
Liggéeyam.
Ah, waxal ak moom, loo koy wax balaa ngay dem?
Liggéeyam.
Ah.
Day liggéey liggéeyam.
Kan mooy liggéey liggéeyam?
Jëkkër ji.
Ah, kon yaa ko téye woon tamit.
Waaw.
Yaa téye woon jëkkër ji. Eh, waxal ak man.
Waaw.
Yaa téye woon jëkkër ji.
Waaw.
Dama daa nga téye ko.
Dama kaa bëgg.
Da ngaa bëgg kan?
Jabaram.
Ah, da ngaa bëgg jëkkër ji du avancé. Bu ko defee jabar ji bàyyi ko. Kii du def noonu, kii naanaan du def loolu. Dama lay rey de. Xoolal sa bopp te nga yërëm sa bopp. Dama lay rey de. Dama lay rey de. Defal nii, dama lay rey de. Dama ni génnal yaramu jàmbur bi, génnal yaramu jàmbur bi, génnal yaramu jàmbur bi. Yow laa waxal. Eh, li nga bëgg a def loolu du génn. Da ngaa yaakaar ni mën nga fee daw te mënoo fee daw. Xoolal, xool ma, mënoo daw fii, mënoo fee bouger, daw mënoo ko. Génnal yaramu jàmbur bi laa la wax. Yow laa waxal Ibrahima, mu génne ko. Man rey ko laay def de. Génn kay yaa koy defal sa bopp, waaye rey man laay def. Su neexee Yàlla, rey la laay def. Ma ni génn yaa koy defal sa bopp, man rey laay def. Su neexee Yàlla dama lay rey de. Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Falam taqtuluhum walakin Allaha qataluhum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Falam taqtuluhum walakin Allaha qataluhum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Falam taqtuluhum walakin Allaha qataluhum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Falam taqtuluhum walakin Allaha qataluhum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Falam taqtuluhum walakin Allaha qataluhum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. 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 Walakin Allaha rama.
Damaa sonn. Sama yaram bi metti na.
Bokkal la. Yow la kan?
May ma ma naan. May ma ma naan.
Yow la kan?
Kiné Ndiaye. May ma ma naan.
Fatou, maa ngi
Ñaata nga musóor? Sama musóor.
Yow, an la.
Maa sonn.
An la. Yow la kan?
Kiné Ndiaye.
Yow la Kiné.
Sama musóor.
Loo yëg si yaram
Oyof.
Dafa woyof. Biir bi avant ngay ñëw nii, soo masaan dëpp nee day metti.
Mënuma dëpp.
Mënoo dëpp. Dama dëpp ma xool. Te lu dëpp ma xool. Dëppul. Dëppul ci biir bi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Xam nga ko du? Sa jabar la.
Waaw, doon na ma ko.
Nee na mënu woon lii.
Doon na ma ko wax, waaw, doon na ma ko wax.
Sànq kay waa ji tamit nee na mënu ko.
Wallahi dégg naa ko kay.
Mënul dëpp, xam nga li tax?
Macha Allah.
Mu ngi dëkk ci biir bi ak kyste bi, fibrome.
Allahu akbar.
Moo tax bu dëppoo day metti.
Allahu
Léegi dañ koy jam ay, dafa am yu ñu koy jam ci biir bi. Moo tax mënu ko.
Allahu akbar.
Dëpp na wala dëppul?
Wallahi dëpp na.
Ah?
Dëpp na kay.
Mënuma ko.
Ah?
Mënuma woon lii, nii laa doon def.
Mënu ko woon, wallahi mënu ko woon.
Nii laa doon tëddee.
Jugal.
Waaye mën naa def nii.
Alhamdulilah.
Santal Yàlla.
Alhamdulilah.
Aliou moom du dara.
Alhamdulilah.
Du tus.
Alhamdulilah.
Aliou du dara.
Wallahi ndeysaan.
Du tus. Moo tax su ma nee maa leen man. Nekkul damay bàkku de. Alxuraan bi la. Mënuñu ko féete kanam. Te man tamit mënuñu ma féete kanam.
Wallahi.
Ginnaaw rek. 40 ans mu ngi nii. 40 ans mu ngi nii. Ana gars yi?
Wallahi.
Ah?
Wallahi.
Ah? Ayna kabirukum, loolu la waa ji wax. Ana seen punkal yi? Ana punkal yi?
Wallahi.
Ah? 40 ans mu ngi biir Sénégal, mu ngi nii. Ba mu amee 7 ans, 8 ans la ko dugg nee na. Ah? Mandarga bi gën a leer mu ngi nii. Moom nee na ma. Bi ñu eggee ci affaire bi, ma ne ko da ngay génnee li nekk ci biir bi. Muy onk di onk ba si yàgg mu ne ma génne naa ko. Ba si yàgg mu ne ma mu ngi nii dëpp na, lii mënu ko woon. Mu ngi nii dañuy mel gaa yi nii yeewu na. Damay rey wala du ma rey? Damay rey wala du ma rey? Damay rey. Dégg naa am ñu nekk sama ginnaaw naan mënul rey, mënul def nii, mënul def na ni. Dañuy perdre seen temps. Man damay rey. Dama ko génnee mu bañ. Damay rey. Su ma jaaree mu jàll day dee laa la wax. Jinne rek. Bu ma jaaree jàll mu dee. Kenn moo fi mas a ñëw, ma rey ko, ñoom ñu dellusiwaat ñu ne ma deewul. Te dañoo tricher. Dafa am lu taxoon ñu def loolu. Dañoo tricher. Man topp naa leen ci ay, kenn moo ko fi mas a def, kenn. Ci ñi ma fi rey ñëpp, kenn moo fi mas a def ñëwaat ni ma deewul. Te dañoo tricher, dafa ànd ak doomam tricher. Ma ñëwee nag moom leen ba ñu xam ne ñoom dañuy tricher. Ma am lu fu ma jaaree ñoom bàyyi leen ñu dem seen yoon.
Allahu akbar.
Nit ñi gis nga lii. Ku ci nekkul mënoo xam nit ñi.
Wallahi.
Ci nga xam nit ñi, nit ñi dañoo garaw. Lu nekk la nit ñi di def. Lu nekk la nit ñi di def. Am na ñoo xam te dañ lay jox ñaari dërëm ba pare tegaat seen bët. Fi gàttal. Pour ñu comprendre bu baax. Mais man lii dafa maa yitteelul. Li ma yitteel mooy man jàpp naa ne mission la. Parce que sama dund amu fu ma woon xalaate ni lii dinaa ko def ci kaw suuf. Yàlla moo ko def. Allah ya'lamu ahlul kitaabi allaa yaqdiruuna ala shay'in min fadlillahi wa anna al-fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa wallahu zul fadlil azim. Ma ne Yàlla mooy fekk fu dara nekkul mu def ko fa, comme ni ko defoon ci ñu baax ñi fi jaar.
Wallahi.
Te kenn ci man dara.
Wallahi.
Te seen Cheikh nee na bu jël décision du tàggu kenn. Kenn mënu si tus. Dama naan la génnal, jaar la fi nga war a jaar yépp, ñu la génnal. Wàccoog yow carrément, wax la li ngay wax yépp, boo génnul dama lay rey. Nit sax bu téyee nit, dama koy faral di wax, nit bu téyee nit nangu ko bàyyi, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, ñu nax naa nangu ko bàyyi, nit ki dañ koy rey. Ana jinne nag kon.
Wallahi.
Téye nit ñaata 40 at mu nekk ci moom. Génnal, génnal, muy tànneefal fi naan ma kii, te ma jaaral ko fépp ba tuubal ko muy bañ. Dama koy rey. Yow mi naan nag rey kiiw nag, dama nga wuti feneen, dama nga wut feneen ñu jàngal la. Waaw, man damay rey, mu ngi nii, dama ko rey, génn, dama ko génne mu bañ, dama ko rey, mu ngi nii, ndey bi lu baa ngi nii. Li nekkoon ci biir bi yëpp génne na ko. Parce que kyste bi ak fibrome bi mu wax ak waa ji dëkk ci biir bi, bu fi nekkee moom mënul dëpp.
Loolu moo nekkoon séance bi. Man su ma la Ah.
Sër sax duma ko doon takk guddi. Sër.
Waaw.
Su ma tëddee damay dindi sër bi teg ko fee.
Allahu akbar.
Duma mën, dama ko koy wax. Du ma takkee sër du ma tëdd.
Xam nga kii jàmbaar la de. 40 ans. Jàmbaar la de.
Faju naa ku nekk.
40 ans. Xam nga lii jàmbaar dëgg la, mais Yàlla mooy tege natt. Kenn xamul tax Yàlla teg la ko. Man naa am ni
Ba ma xàmmee woo ba tey maa ngi liggéey. Aw ma dara.
Waaw, moom du la bàyyi dara parce que xam nga dara. Day bëgg sa jëkkër moo laakaana pour mu bàyyi la parce que moom dalaa nopp nee na. Day bëgg yow tamit doo am dara toog ci kër ga parce que dalaa nopp.
Su ma liggéeyee moom daf ma koy wax, soo liggéeyee ngi ñëw, ma ne ko man bu ma liggéeyee ba pare mën naa jaay événement am xaalis bu bari. Semaine duma xam xaalis bi fan lay dem.
Xam nga nu muy def? Da lay wutal programme. Boo amee xaalis day wutal na la programme. Nga yàq ko.
Dama doon.
Yu ñàkk fulla la lay wutal nga sànni si xaalis bi ñëw toogaat.
Waaw.
Xam nga tax wala kaane la bëgg nga nekk ko toog ci kër gi, doo avancé, doo def dara. Parce que moom dans sa logique jàpp na ni boo avancé moom day arrière, te c'est effectivement vrai parce que selon ses objectifs, moom objectif yi mu am si yow mooy nga nekk jabar. Waaw soxna si, dama bëggoon rek comme ni moo nga xamante ni man noonu laa amee habitude di ko defee, yow la mbir mi daloon. Certes sax am na loo ci jot a wax avant mu lay dal, bi mu la dalee ba keroog ngay dugg ci kër gi ba léegi, lan nga ci mën a wax?
Bi ma dalee kay sonnoon naa.
Yëgatil baat bi tuuti.
Bi ma dalee kay sonnoon naa. Daaw ma mën a tëdd dëpp. Bu ma gënoon a sonal sax ci weer yi. Sama naq bi fii di metti. Di metti ak sama loxo bi. Ba ma defe woon sax damaa yor beneen feebar. Bu ma toogee ma ne ko nii sama fii. Dafa mel ni day diis. Duma ko mën a yëkkati. Su ma tëddee lu yàgg, day diis ba day mel ni nekkatul ci man. Wante bi ma ñëwee moom ba dugg fii ba nga defal ma, gis naa ci tan. Ndax dëpp naa lu yàgg mettiwul. Su ma daan tëdd nii su ma woddoo sër, te bu ma tëddee rek damay dindi sër bi sànni ko fee. Te bi ma tëddee lu yàgg, gisuma mu metti.
Mu metti.
Waaw.
Très bien.
Bopp bi tamit daa diisoo. Di metti te boobu ba ma liiwee oyof na.
Waaw, xam nga jinne def ci am loo xamante ni moom léeg-léeg day kàcc, mais am na loo xam mënu ko kàcc. Gis nga yow la kan sonn naa fa trop. Sa waay mu ngi nii. Avant mooy wax ni ma Ibrahima la tudd. Mais foofu mu nekk liggéey bi, bu mu waxee yow la kan rek bunt yi tijjeeku na. Bu mu waxee turam rek bunt yi tijjeeku na. Yaa ngi dégg? Kooku dama koy baaxee gars yi, dama leen koy sarax. Ñoom ñuy wax ci jinne te xamuñu jinne, dama leen koy baaxee. Tur wa mooy problème bi. Turam bu la ko joxee rek li ci des jafewul noonu. Mais kañ la la jox tur bi, loolu mooy problème bi. Nooy def ba mu jox la ko, loolu mooy problème bi. Mais tamit ci biir mbir mi am na histoire yoo xam ne mënu ko nëbbu. Man biir bu fekkente ni koo xam dafa am jafe-jafe pour am doom, xam naa ni quintessence bi lépp lépp problème yëpp mu ngi ci biir bi. Mais ma ko laajee mu ne ma dafa am kyste, am na fibrome. Moom aussi foofu la dëkk. Mu ne ma bi ma ne ko da nga koy génnee lépp lépp, mu ne ma waaw. Bi may jàng muy onk di jàng muy onk ba si yàgg mu ne ma génne na li si biir bi, génne na, dëpp na. Mu ne ma dëpp na te deful dara, bu ma saan dëpp rek Day metti.
Day metti.
Foofu laa ko jàpp. Un élément yoonu de contrôle boo xam ne après dinaa fa jaar. Mais bi mu paree tamit gis nga yaa ko xool sa bopp, dëpp nga xool dëpp lu yàgg dara def ko, parce que boo masaan dëpp fekk fibrome beeg yooyu mu ngi si biir bi, daf lay jam.
Day jam.
Ñu l'essentiel a été dit. Kon mu ngi noonu, moom wax na bu baax. Man aussi tamit wax naa ci li ma ci wax. Am naa ci lan léegi soxna si da nga koy téyel kii rek moom tam mu sànni si ñaari baat. Waaw, da nga koy téyel. Ñëwal nii. Waaw, jinne moo génn rek de. Jinne moo génn, après da ngay dem nga tëdd fële, da ngay dem nga tëdd fële tuuti. Jinne moo génn de, noonu la de. Da ngay yëg yaram bi après tuuti dina xaw a réagir. Waaw. Kon baax na, sëñ bi moo nekk borom këram. Ñoom ñëpp tey jii lii rek li ñu ci jublu mooy ñeneen gis ko, xam ni yoon waa ngi fi, ba ñu yàq seen alal ci àll bi, ba ñu yàq seen temps, parce que dem ci nit faju la moom ñaar ngay yàq ba ñett. Di nga yàq sa alal, di nga yàq sa temps, sa wér-gu-yaram day gën a métti. Parce que benn jour boo ko defee rek te sa jàngoro wérul moom mu ngi noonu. Loolu moo ci nekk. Bu ko defee rek yow yaay nekk borom këram aussi tamit am na lu ngeen jot a dund par rapport ak mbir mi. Mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla yemale ko foofu.
Amiin.
Loo ci wax?
Amiin, amiin, amiin. Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi gërëm mbokk auditeurs yi seetaan, di gërëm ku baax bi, parce que bi ma fi ñëwee dama kaa expliquer lépp, mu nekk ku jullite ku baax.
Mu nekk oyof, mu comprendre ma tamit situation yi ma toll, parce que bu ma amoon tamit lu ëpp la ma waxoon tamit jaral na ma ko, sama soxna jaral na ma lu ëpp loolu. Waaye bu ma dégloo ma wax ko, dafa jiital rek Yàlla suñu borom, ndax moom léppam Alxuraan la. Fu nekk nag daan naa fa jaar, daan na ma jox ay sanga, daan na ma jox ay muslaa, daan na ma jox lu ne, waaye day calme après bu tey mu ñëwaat. Bon, bi ma demee daal ba gis san ko télévision, ma xam ne li muy wax nii dal na sama xel, te xam naa ne amul dara loo xamante ne gën naa kawe Alxuraan. Lépp lu waay jaaxle lu ne rek lépp ñu ci biir Alxuraan. Si laa ne naa bàyyi lépp lu ma jàpp, même bu fekkoon ne ñaar dërëm laa yor sax, dama ànd ak sama soxna dem, su ma ñëwee ma ne ko ñaar dërëm yi laa yore. Rawatina bu ma ñëwee wax ko ne ko nangam, mu ne ma amul benn problème, dinaa ci was la ak dinaa la jàppale, dinaa la taxaw incha allahu rabbi. Te wax dëgg Yàlla jàppale na ma, taxaw na ma. Sama liggéey da daan yàqu, sama yaakaar da daan tas, dama def ay débit kenn du ma woo, dinaa toog lu yàgg du ma liggéey. Même bu ma amee as tuut sax, fekk loolu jeexul leneen du dugg, faw loolu jeex ba pare leneen door a ñëw dugg. Loolu moom gënoon yokk solo, moo tax mënu moon a dajale dara pour ñëw fii. Waaye bi yoon nag damaa dem nag ne xatraay ne ak li ma yor mu néew mu bëri, dinaa ñëw sëñ bi jàppale ma. Te ba ma ñëwee taxaw na ma, jàppale na ma. Kon jërëjëf, maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla na la Yàlla dooleel, Yàlla may la gudd fan ak wér.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin,
Bépp yaakaar bu doomu aadama am bu ñëwee fi, Yàlla bu ko Yàlla tas. Yàlla na fi fekk kàttan bu ko mën a liggéey, Yàlla na fi Yàlla fekk, Yàlla na fekk yéene bu ko mën a def, Yàlla na fi fekk xol bu ko mën a def.
allahumma amin ya rabbal alamin, allahumma amin, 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 amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Yàlla na suñu borom taxaw. Jërëjëf, kontaan naa trop.
Suñu boroom ku baax la, moom moo mën, ñun mënuñu.
Jërëjëf, jërëjëf. Mhm, mhm,
Yàlla moom mën, ñun mënuñu dara.
mhm, mhm, mhm,
Li ñuy def yëpp Yàlla moo ko antul ci mbaaxam ak yërmandeem.
mhm, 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 mhm,
Wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarruha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin.
mhm, mhm,
Loolu boo ko déggee rek,
mhm,
rizquha doo ko yemale ci alal, mais mën nga ci boole même xam-xam boo ko yaatalee ak mën-mën.
mhm, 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 mhm,
Amul benn kenn ku nga xamante ni tey jii yaa ngi dox ci kaw suuf te lépp lu nga xamante ni yaa ngi koy yor jëlewoo ko ci Yàlla.
mhm, mhm, mhm.
Lépp loo yor rek ci Yàlla la jóge,
Wallaay. Mhm.
lépp loo man ci Yàlla la jóge, parce que ba ngay ñëw quand même indiwoo dara, booy dem doo yóbbu dara, te li nga fi am tamit nekkul yaa ko fàggul sa bopp balaa laata ngay ñëw, parce que laata ngay ñëw yoo xamoo foo nekkoon.
Dëgg la. Mhm. Wallaay. Mhm. Wallaay, wallaay dëgg, wallaay dëgg la.
Kon nit na am xel, na am xel.
Mhm, mhm, mhm,
Moo tax nag loolu yëpp Yàlla la, suñu borom moo mën, kenn mënul.
mhm.
Foofu laay arrêté. Wa axir da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Aliou Dieye. Gis nga Fatou Kiné dafa mel ne fi mu jaar xaw na metti, mook borom kër bi jaaxle woon nan, mais fi nekk nii instant bi seedeel nañ la seede yoo xam ne que lii maanaam waxewul seen tey ba kan daal, maanaam ci waxu yaa ma neex, dana wax dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la, dëgg la sëñ Cheikh.
Lan nga ci wax?
Xam nga moom bi ma jàppee jinne ji dafa ma wax ni ma 7 ans la ko dugg ba 47 ans. 7 ans la ko dugg ba 47 ans.
La ilaha.
Léegi moom ni mu ko def mooy dafa dugg ci biir bi toog fi, mais tamit jox ko fibrome ak kyste.
Waaw. Kis.
Bi mu demee ci médecin yi loolu lañ gis. Ba tax na moom en tout cas man lu nekkoon sama calcul moo nekk mooy li mu wax au départ. Mënul tëdd dëpp dëpp nii. Bu ko defee rek affaire yi dañ koy jam biir bi, si biir bi la koy jam.
Mënul tëdd. Jàmm dañ koy
Mënul tëdd dëpp. Bu ko defee nag man ma daaneel ko, wax ak moom, waxtaan ak moom ci kanamu jëkkër ji, mu wax ma lépp histoire bi fi ñu jaar. Léegi nag bi ñu paree ma ne ko dëppul ma xool.
Dëpp mu
Ma xool man sama système ndax dox na wala doxul, jinne ji génn ak bagage yi wala génnul. Mu dëpp, dafa dëpp rek jëkkër ji ni laa ilaha illallah, parce que en fait mosul ànd ak moom mu mën loolu.
waaw, mu dëpp.
Waaw, te aussi daf ko tere woon am doom. Xam nga jigéen ñi am ñàkk am doom, ñu dem fu nekk ci hôpitaux yi, le plus souvent boo xoolee jinne ji day toog ci biir bi, soit toog na ci biir bi, soit def na ci lu nga xamante ni mooy tax du mën a am doom.
Day toog ci biir, moo tax du mën a am
Mais daal noonu la mbir mi demee. Yàlla nag defal ñu si nasru bu am solo.
bu am solo.
Waaw, lépp yomb, lépp sotti. Après aussi tamit ñu kii leen comme nuñ koy seetaanee rek, ñu gis leen ñoom ñaar ñëpp ñu toog wax seede par rapport ak lii ma lay wax nii, que ni yëgatul dara ci biir bi, amul benn problème.
Kon Kon dootul amati problème.
Waaw, bu fekkente ni loolu ko daloon moom teggeeku na.
Tegee ko na te dootul ñëwaat mukk.
Waaw, loolu ko daloon teggeeku na, jinne ji ko solo woon. Non, du ñëwaat ci moom, du ñëwaat ci moom.
Kon ma la dégg am na jigéen ñuy am problème mu am doom, ay ñu am problème mu fibrome di sa di faj ak kyste, yooyu yëpp mën na doon ngirum jinne yi.
Waaw, man mais moo ci ëpp.
Moo ci ëpp. Xam nga fibrome ak kyste, li tax tubaab bi kii ko, c'est-à-dire que mën na nekk lu nga xamante ni c'est naturel, ñëw na la ci beneen voie. Mais jinne yi dañoo bëri lu ñu koy def. Man nag bu ma ko xamee, bu ma la jàppee pare, la première chose à faire, dama la ne génne li nga def si biir bi.
Génne li.
Am na yeneen vidéo yu nga xamante ni bu ma waxee li gën a nekk si biir bi, nit ñi dañu ki day wàcc deret. Mu ngi fi vidéo yi, day wàccu deret, day génnee deret. Deret lay génnee, day wàccu deret.
Parce que mën naa man mas naa gis benn maire boo xam ne biir bi, maire bi defe naa moo ëppale Manga 2. Moom mu ne ma sama biir bii, ku ko faj loo ma ci laaj ma jox la ko. Maanaam nee na fu mu jaar dañuy jàpp ne dafa ëmb, te moom ëmbul. Comme ku mel noonu yooyu lay doon quoi.
Waaw, ku mel noonu mën na nekk ngelaw, parce que am na ñu ñëw fële tamit, biir bi ngelaw moo ci nekk.
Ngelaw, ok.
Day géex rek.
Day géex rek.
Day géex rek. Lu mën na nekk ngelaw tamit, mais mën na nekk fibrome, mën na nekk jinne ji toog fa, mën na nekk kyste, mën na nekk yeneen i mbir. Mais lu ci mën di am, bu dee seytaan yi la moom, bu ñëwee borom bi suma bu neexee borom bi tabaraka wa taala, kooku génne gi moo ci leer, waaw.
Xaaral ma joxaat leen numéro bu baax a baax pour kum jaaxal nga bind bu baax. Bindal numéro yëpp a ngi ci écran bi nag, naa la jox ñaar yi: 77 263 88 48, 77 263 88 48, Aliou Dieye. Beneen bi 76 171 74 77, 76 171 74 77, Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Numéro yëpp nag yii ma ne la dolli ci écran bi tamit mii nii, wax bi xaw a métti, mais jëlal di nga ko jot, boo ko jotul di nga jot ndawam, insister rek, mais yi di ko jot jaaral WhatsApp bi tamit nga bañ ko defal audio 10 minutes muy bañ a yàq sa mbir bu baax a baax a baax. Aliou Dieye nekk ci Tektal TV. Aliou Dieye, dem bëggaat tamit ñu dem seetiwaat keneen kii tudd Sira. Ñu di xool moom lu toll ak kii di Sira.
14 minutes, 14 minutes, non.
Waaw, 14 minutes. Ñu dem xool ko 14 minutes, xool moom dafa am lu ko solo depuis mu ëmb première doomam, di ko yàqal lu bari, ba mu jàpp indi ko goitre ak tànk yi nekk ci problème yépp, mu jaar ak yow foo xam ne que bi mu génnee sant na ay mbokkam sant. Mooy loolu. Si ñu dem xooli ko ñëw élément bi.
Créé yi jàllale ma tegee nga boobu laa xam ne da ngay wax. Nga ne noo tudd yow? Bàyyi ma ko, bàyyi ma ko, bàyyi ma, maa bañ, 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 maa bañ. Bàyyi ma la, bàyyi ma la, bàyyi ma. Président ngay saaga, da ngay saaga, da ngay saaga yow, président ngay saaga nii, président ngay saaga, président ngay saaga laa wax.
Génn, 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 Génn.
Fii génn ko de. Mission bi eggagul.
Génn.
Mission bi eggagul laa wax, waxal ak man. Kenn génnul de, kenn génnul laa wax, wuy ma, génnagul laa wax, mission bi eggagul. Da nga war a leeral foo jaar ak moom ak yooyu yëpp. Ma ne foo ko duggee, foo ko duggee, foo ko duggee, foo ko duggee, foo ko duggee?
Bi ma ëmbee.
Bi mu ëmbee, bi mu ëmbee kan? Bi mu ëmbee kan la?
Bi ma ëmbee, bi ma ëmbee, soxna, soxna, soxna.
Boobu léegi, boobu léegi.
Soxna.
Boobu léegi, ma ne boobu léegi.
Wooy wooy.
Kon yow boobu léegi yaa ngi si moom, loolu yàgg na de, 30 ans, 30 at. Ma ne 30 at yaa ngi si moom, 30 at, ah.
Ak Malick, ak Baye Malick, bàyyi sama doom yi, bàyyi sama doom yi.
Ma ne 30 at yaa ngi si moom, 30 at yaa ngi si moom. Kan ak kan nga nekk yow? Foo nekk, fan ak fan?
Demal génn toog fee.
Ci kan ak kan nga nekk?
Demal génn toog ci bi, demal toog fee.
Ci kan ak kan nga nekk laa wax, ci kan ak kan nga nekk? Ma ne ci kan ak kan nga nekk si ñoom, si njaboot gi?
Dama ko bëgg, dama ko bëgg.
Da nga ko bëgg. Ah Paul, yow da ngay quitté.
Dama ko bëgg.
Yow loo ko yàqal Paul? Yow loo ko yàqal? Loo ko yàqal?
Maa jàpp tànk yi.
Yaa jàpp tànk yi, bàyyi ko, njëkkal bàyyi tànk yi ma xool ba pare. Ma ne bàyyi tànk yi ma xool ba pare. Paul, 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 Paul.
Yëfar la, yëfar la.
Paul.
Yëfar la, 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 yëfar la.
Li nga wax dëgg tey.
Yëfar la, yëfar la, yëfar la, yëfar la.
Dina yëfar moo gën a neex a